Booy caaro yi ñëpp ma jox cër. Laaj leen ba xam booy dañuy bëri ba pare ma di leen sonal. Alalugul njulli salba ba ca la du ma ko wax ñoom ndax amaguñ dara. Su ma mënta yëkkati dolli leen. Fi ne nii ba koroog ñuy egg fii rek rek egg wala ñoom amet dem du ma leen ko mës a wax. Man noonu laay dundee ak ñoom. Te xam nañ ni caaro yo ma ñor, caaro yo ma intéressé. Kuy dem ba naan boo dee nañ la suul caaro yi te nga war a dem Touba, kon xam nga ne bëgg nga sa dëkk. Te Yàlla moo ne bëgg sa dëkk bokk na ci jaamu Yàlla. Kon maag liiru mënuñu bokk. Ikri Waalo la ne, man ikri caaro laa ma sa ne. Mermoz ba ma fay dem, waa caaro yi géej xam nañ li tax ma dem fa. Boobu amul kenn ku ma mën a jàppale fii caaro yi. Te gëm naa affaire bi. Kamal mën na ma jàppale, am nay moyen ma dem fa. Te fii laa daan ngem boo di dem di indiwaat ndam li. Ñiy toog di wax loolu dañoo xamul. Ñiy wax loolu bootu nañ sama ginnaaw ba tey, làqatu sama ginnaaw. Coolee fi ne de. Te fàtte xaju photo yaa ngi fi. Génneegu ma nag benn photo. Waaw.
Xanaa bàyyi ma ñoom.
Ñëpp tout moom la moom lay dànk man dama ragal ma personne.
Da ngaa nekkoon Mermoz, maanaam caaro yi fi dara
Waaw. Waaw, moom fu mu nekkoon da doon simb, ma jëlee ko ci simb indi ko ci lam. Sa alaali Mohamed wala moom ne ma indi ko ci lam. Kon moom waaw, kon na ma fay sama na ma gis nga suul jëf baaxul. Gor lu metti metti lam def waxal ko ko. Gor lu metti metti bu la defalee dara, bàyyi ma njoon mooy suul jëf, mooy da nga koy defal lu baax, mooy ñee ko xalab la. Issa sama rakk la, jox na ma cër, gis ngeen ko barki dem ñu ànd dem stade, ñu ànd dem stade mu luye oto ñu ànd dem. Xam nga man su ma neexoon tey taxaw fii ne waale may ma oto, wala ma ne Pape Abdou Fall may ma oto, mais bëgguma leen a sonal. Ku ko ci Du problème dara.
La ma sa problème ak Baye Mandione?
Su fekkee yéene naa ko safaan, waxuma sama njaboot, su fekkee yéene naa ko safaan, lépp lu ma ñaanal sama waajur Yàlla buñ ci jot. Barke Sëñ Saliou Mbacké.
Su ma juumul drapeau chef de l'État la ba mu demee te tàgguwul leen xaw ma.
Loolu la rek bañ ci waxee, wax nañ ci ne kenn yabalu ko, moo demal boppam, loolu am nañ ci droit, mais warul génn nag di ma wax naan combat bi, man combat bi dama koy ñaanal mu am. Man mën naa bëgg caaro yi ba pare di ko ñaanal defet. Su njoon daanoo maa daanu di Yàlla na la Yàlla may ndam man aw, mais boo defee lu dul dëgg dañ la koy wax, loolu rek la.
Keroog dafa am benn journaliste bu la posé question ci Ahmed Deme ak Reug Reug. Mais dañ leen a ñaanal ndam, mais moom tudd moom jëmoo ko sax ñaanal ndam.
Non way, bien sûr, ndax njoon day romb fii ak otom, boo waxuloon lii man du ma ko wax, day romb fii ak otom du ma nuyu.
Baye Mandione.
Waaw, njoon mooy bu ma ko ñaanal dama ko ragal di, te man ti peur personne, Yàlla rek laa peur. Amul nit kuy dund ma la tey su ma la defoon dara ma yëkkati paaka jam la. Commissaire ñu dem ba ci commissaire bi, commissaire bi ne ma Xaadim yaa jam kii, dama naa ko maa ko jam. Xulil xaq xamuloo kaara mu doon, ndax du ma jàkkaarloo sama moromu doomu aadama di ko fen, te Yàlla rek tax, te Yàlla ne fi, te Yàlla moo bëgg dëgg. Ñoom dëgg gi ma nekk lañ ma mënta ànd ak man, dëgg laay ànd ak nit. Njoon su ma doon déglu ci yi ma koy wax ay principe, kon Njoon eweesu na fii. Combat mag Zarko dama ne ko Njoon combat bi mën nga cee jóge sax ñoom Modou Lo yii. Yàlla ngi lay ubbil buntu di li ma koy wax moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Barki Seydina Baye Mandione mi mu yaakaar moom, barki Serigne Touba Mbacke, li ma koy wax amul benn mbër caare bu koy wax. Mais nag Lirou Diane Aïssa wax leen ko mu bàyyi ma, bëgguma wax yeneen ñi de.
Am na yeneen yoo denc.
Waaw, man su may jiital keroog laay jiital teg ci sama tubéy dem sama yoon.
Lu muy jiital?
Kuusuuma de.
Day kuusu.
Aw ma hémorroïde de di kuusu. Aka wax di wengalu. Rek laay man kuusuuma. Xool leen ko heure fu mu doxee daa këfalu. Na ma bàyyi, man du ma moromam. Moom yi nekkoon ci moom man bu ma toppoon dama koy dimbale. Waaw, man am na lu ma Yàlla may, samay bitee la ngi nii, bu bëggee mën naa ko ci may.
Dëgg la, mais léegi lan moo mën a am pour que, parce que xam nga jàmm Lan moo mën a am pour que
Leen rek moo mën a am. Ma dóor ko mu dee moom, loolu rek moo mën a am, mu bàyyi ma.
Dóor mu dee.
Dóor mu dee mu bàyyi ma. Su ko deful su démb waroon naa ñëw làmb ja. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke bu ñëwoon làmb ji gendarme police di ñuy yóbbu.
Ah.
Billaahi fu ma dajeeg moom Fu ma dajeeg moom, billaahi wallaahi léegi sama dund ak moom jàmm du am.
jàmm du am.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke jàmm du am. Bu ma kenn ñaan kenn bëgguma soxla ma kenn ku ma ñaan. Amet dem noppil. Barki Sëñ Tuubaa liiru dinaa la noq yow. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke dinaa la noq. Su ma la noq rek ma xam ne tuddatuma Xaadim, Jean laa tudd, Jean Ndiaye. Bandi bi nga doon.
Père, liir bi bokkul ak bi nga doon.
Dama koy ñuus ba mu dul. Barki Sëñ Tuubaa dinaa ko ñuus.
Liir bi bokkul ak bi nga daanoon de père.
Kii day dara. Ah, topp nit ñi, ku nekk jóg mu xas, ku jóg mu xas, ku jóg mu xas. Lan la jotee ak Ahmed Dem? Ahmed Dem di taalibe Cheikh, di mu xaddam, di dem xadaratul jumaa, di def lépp, di wasifa mook taalibe Cheikh. Ahmed Dem mooy lal mbalaan di wasifa. Wóor na Yàlla, laajal mbëri caara yi. Di nit ku baax, nit ku sell, mu toog ba ko tuumaal ci kanamu dëkk bi, dinaa la ñuus ba cegu nar a kam. Waaw, yow wéeroo.
Gisoo Macky Sall ak Sonko mi gënoon a kee sax ñu ngi juboon ndax dindi nañ barrière ya tamit.
Dindi nañ barrière yi.
Dindi nañ ko.
Ah, alhamdulilah, Sonko moom dañoo war a dindi barrière yi. Dindi nañ ko.
Dindi nañ ko.
Waaw, xam nga nag jàmm ci la lépp xaj. Gis nga bi nga ko dindee ci la àddu, gis nga dañ ko dindi rek mu taw.
Billaay.
Jàmm ci la lépp xaj. Ah, Sonko dañ ko dindi rek mu taw. Ay waay Sonko waay. Sonko waay. Ay waay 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 waay. Ama Baldé.
Na sa xel dal.
Ama Baldé ak Sonko.
Na sa xel dal ama. Gis nga biñ dindee sa waa ji rek la Yàlla ji sóob.
Billahi.
Ñii sax dañoo tawte caméraman yi.
Dañoo tawte.
Kon réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Macky Sall Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te Macky Sall maa la ko waatal fii. Bis bi élection yi jàllee ba mu dem du toog lu yàgg te faluñu ko lu kawe ci réew mi, ci Sénégal, ci Afrique. Man Khadim, man maa la ko wax.
Ah, ci Europe.
Barki Sëñ Tuubaa ba dafa def grandeur. Xam nga ndax Sonko nit ñi bëgg nañ ko, xale yi bëgg ko. Wax dëgg Yàlla man Boubacar Camara mooy sama candidat ndax sama mbokk la.
Cinquième président.
Waaw, Boubacar Camara, ancien directeur de douane, ndax sama deret la.
Xam naa ko.
Mais Sonko réew mi ko bëgg.
Dëgg
Sonko dafa baax. Xanaa xam ne man Sonko tax ñu dagg ñaan sama contrat yi muy wax yi. Mbaye Sarr du ma dàq. Mbaye Sarr kan mooy fekk Mbaye Sarr Sénécar Tour nga xam ni oto bu luyee ci Mbaye Sarr la gën nga ñëw di nekk ci Mbaye Sarr di ko sàcc xaalis te Mbaye Sarr di la fay bien payé, di la fay fay gu baax. Fii may waxee yow su ma ko woon ne ko nangam laa soxla moom wala dan wala fallu doomam ñu régleel ma ko. Xam nga kon booy wax waxal loo xam. Tey su ma Mbaye Sarr dàqoon wala ma def fa ayib du ma ko tudd turam ndax dina am ngor ruus koo tudd. Mbaye Sarr sama baay la, sama patron la ba léegi muy Sénécar Tour. Yàlla bu sa oto accident Mbaye Sarr, lépp loo ci Sénécar Tour Yàlla na la ko Yàlla defal. Ku gore ku baax taalibe Serigne Touba liirul bàyyil fen.
Mais keroog dana invité woon 2S nag. Bijou Ngoné li la noddal.
Waa xam nga yooyu.
Léegi vidéo bi mu génne Lirou Diane nag nee na moom nodd sax mënoo ko. Jàng maanaam jàngoo.
Waa no waa xam nga jànguma.
Léegi nag
Waa xam nga man jànguma.
fi mu ne dama bëgg nga rusloo ko noddu.
Non, xam nga ay toog ci caméra di nodd en tant que Khadim Rassoul du respect.
Waaw.
Jàng nodd dafa am fu mu waree, il faut que ñu bàyyi xel loolu. Nodd ca jàkka ja lañ ko xamee, mais toog ci émission rek ngay nodd ban sens la am? Ah bu leen ma ban sens la am, ban impact la am?
Mais keroog mais keroog kon da nga juumoon keroog, waaw.
Man li ma Yàlla jox, man li ma Yàlla jox bu ko joxoon kon waa Géejawaay dañuy yaataa yumbe. Man lu bëri fii laay toog xam ko. Barki Serigne Touba Mbacké.
Mais man Père Khadim, man dafa am lu ma
Journaliste yu bëri dañ may laaj fooy jëlee information, amul kenn ku may jox information.
tu es informé, vous êtes informé du moins, loolu xam naa ko.
Su ma su su ma waaw su ma bëggee xam dara ci ñoom fan lañ toogoon di ma jëw.
Fi nga ko xamee.
Am na ñu toogoon ci benn salle di ma jëw. Waaw, ab salle yaa ngi toj.
Loo wax nii?
Laa ilaha illallah. Mbëri ñu ngi toj salle yi jongoma ju rafet ñu yónni sab suq ne la jox ma numéro bi na liiru bañ a noppi.
VIP yi.
Jongoma salle bu ñu dem gis fa jongoma ju rafet. Booy fexeel ma jël booy bi ñëwal ma ne ko mbër moo la soxla quoi.
Koo taseeloon ci VIP yi? Moom bañ laa nuyu.
Kooku moom dinaa ma sa tudd turam mais du léegi quoi. Xam nga VIP yi li ngay gis ni mën naa wax mais yéenewuma leen lu dul jàmm.
Waaw.
Xam nga lu tax ab jullit dafa war a yéene moroomu jullitam lu dul jàmm ak salaam. Bu dëgg jotee wax ko ba mu mat sëkk. Su fekkee am naa personne bu may yéene ci kaw su fii ci Sénégal wala ci àdduna, Yàlla bu ma laq ngërëmal Serigne Touba.
Wax nga ko.
Su ma la waxee la ma cay wax pare naa ci. Mais yéene la ngay nga dee ba ni dot. Su fekkee loolu yéene naa ko nit, Yàlla na këpp ci sama jëmm ji man Khadim Ndiaye.
Alors Père Khadim, ñu jeexale ak dernière question bi. Léegi lan laa bëgg? Am waxtaan bi neex na yaa ak Lirou vraiment actuellement c'est temps dafa tànd.
Barki sëñ Fallou, barki sëñ Fall, dama ko mënta baal sama xol.
May ma wax la, may ma wax la, waaw, may ma, dama lay ñaan, dama lay ñaan, déedéet, dama lay ñaan, dimbali ma rek.
Ku ma koy ñaan sax, ku ma koy ñaan Yàlla moo gudd fan. Man mënu ma ko ñaan, siis naa dama koy noq.
Waxuma la nga baal ko, waxuma la nga baal ko, waxuma la nga baal ko. Xam nga yow yaay mag, yaa ko féete mag.
Waaw,
Man dama bëgg nga jox ma, nga jox ma benn solution boo xam ne bu amee jàmm am ñu jéem ko def mu jeex, parce que man dama ciy bëgg a rus, parce que dama bañ naa liir maa ngi dem di mu naa ma seytaane te neexuma.
respecté wu ma. Waaw, yow la ko mujjee wax di wax na ko bal, wax na ko guy gi di.
Man journaliste laa, damay def sama liggéey rek, xam nga.
Yow loolu moom la metti di wax na ko guy gi, wax na ko kii, wax na ko Ahmed Aïdara. Waaw, dégg nga, wax na ko Ahmed Aïdara ba mu dimbalee booy Pikine bi. Wax na ko Ahmed Aïdara, wax na ko Lac de Guiers, man yëpp wax na ko ne ma ñoom Balla Gaye tax mënu leen, ñooñu mënuñu ko bëgg, moo ma ko wax de. Ne ma ñoom duñ def.
Man xas na ma sax man.
Dama bëgg nag yéen ñan ngay liggéey sab combat am fay la say millions nga yëkkati sagaru Lirou Diane di ko jox ay 500 000 ak 200 000. Xanaa Lac de Guiers amul mbokk. Man Lac de Guiers dafa def lu baax rek, dafa def lu baax, xam ni man magam la.
Loolu la ko
Te Lac de Guiers li mu def gor affaire gor laa ci gis. Ndax Lac de Guiers xam ne man Siteu laa àndal, Siteu laa bëgg mu daan ko. Ñu daje kër Abdoulaye Diop Khass, ma ne ko billaahi balaa saison bee tëj di nga am combat.
ndeysaan
Te damaa aalu woon bi ma koy wax, mu ne ma père bis bu avance bi taxawee la nga ca war a am di nga ko am.
mu sàmm kàddu.
Mu kor mu jot avance am, korite jot, koor jot, mu oo ma ne ma père am na lu ma la waxoon kër Abdoulaye Diop Khass nga waxoon ma ko, te gor laa, dama bëgg a sàmm sama kàddu, lii maa la ko jox suukar koor, nii la demee.
Mais lu ko yëgal Lirou?
Man maa ko wax, ku ma defal lu baax ma wax ko. Te Lac de Guiers dana ma sax lii père na yem sama digganteeg yow, dama ko def rek te Yàlla tax.
Ah d'accord, yow yaa jël sa xibaar wax ko Lirou, Lirou merca.
Man maa ne man mënu maa defal lu baax te du ma ko wax, ndax bokk loolu la ci mer naan moom mi ngi fi woon ak mi ngi nangam ak loolu lu ci ne.
Léegi yaa ko wax mu merca.
Liiru nit war naa dëkk géej waaye teral moom mu kontaan ci. Nit war naa dëkk caaro yi, bul fàtte bi bëreeg rek ak sa ak kii ak Sa Thiès kii, non non pas Sa Thiès, guy gi billahi $100 la ko rek rek may.
Sa Thiès. Guy gi.
Mu ne ko noppil sa rek kii ngi Sa Thiès, kii guy gaa ngi fii ci ginnaaw tem ñu dégguñu booy bi yaa ko mën.
Bu mu ko yëg.
Billahi wallahi moo ko wax, dama laaj sama doom rek rek Kon man bokkuma ak moom, man kenn du ma may xaalis. Tey maa ngi nii, may na ma xaalis, mais bi ñaan jotee kan laa ñaanal? Sama doom Siteu laay ñaan mu daan ko. Mais dëgg la, ndax Siteu gën a jege gën a yey, Siteu sama doom la, jox ma cër. Siteu cër bi ma jox sax mën naa ni à part ñoom Reug Reug ñii ñoom amee dem keneen keneen joxuma ko fi. Bu ko déggee day waxati damaa tuberculose, moo sëqatee rek mu ne dama lu na jiiñ na ma ko. Waaw, non, dama koy leeral rek. Fi ne nii lu mu dégg ci man na nangam waxoon na fi nee damay wokkatu mook Père Zora, mook Père Zora. Yow sa wàll, non, defal naa yow sa wàll ngi ñëw. Yow nga xam ne yow dama la daan bëggee, samay doom mën nañ ma seede di la suivre sa théâtre yëpp. Am naa kale mi ngi fii. Waaw, ak waaw, non, costume yi daa ba costume yoo xam ne day yàq der nit bëtu nit ñi. Père Zora mooy sol verte bu saf sap, ah, wala orange, yow costume yu ne lay sol. Père Zora dafa mën a sol balaa maa dee mu dégaraat ci am na 160 at.
Alors loolu xarit.
Non, nuroo waaw. Di leen sant, di leen wax ni lépp luñ fi wax te mu ñaaw, jubluwuñ ci woon loolu. Xam nga nit dina mer ba wax loo xamante ni peut-être dina du ko contrôler, mais ñun lépp lu ñuy wax seetluwuñ ci lu neex nit wala lu naqari nit, dañuy analyser rek. Mais àdduna sooy waxal nit ki, bala nga ko waxal na nga ko wax li nga ko xamal. Billaahi, ñun bëri caare yi amul kenn ku ci mën a taxaw yàq deru Ahmed Deme.
Ahmed Deme moom.
Ne billaahi wallaahi, man mii tey su ma jógoon pour yàq deru Ahmed Deme wala may yàq deru Reug Reug, xam leen ni défaillant laa, baaxuma, ndax xaw ma ci ñoom lu bon, lu baax rek laa xam ci ñoom ak nangoo dimbale seen waajur.
Dem naa këram mais
Loolu laa ma sa xam ci su ma leen toppee sax. Loolu tax am na combat yoo xamante mën na taxaw ma bañ fa dem sax, mais yëg-yëg dafa am solo. Di leen nuyu, di la nuyu Bachir, di nuyu Mohamed, di nuyu Aïcha sama jigéen, nga xam ne moom ndeysaan jigéen ju mën góor laa ko tuddee, la grande dame, liggéeykat la quoi. Chaque instant da lay woo, bu gëm liggéey bi quoi. Yàlla na ko Yàlla suturaal, jàppale leen. Di nuyu caméraman bi Jo, di ko nuyu Jo, nga xam ne moom Jo la caméraman. Gis nga àdduna liggéey rek laa gëm. Aïcha, Yàlla na seen kii dem ba doon télévision. Waar yi nga jàpp boo ko bàyyiwul, billahi Yàlla na la Yàlla jàppale. Te nit ku baax la, nit ku am yëg nit ci nit la quoi. Yàlla ñu Yàlla jàppale Sénégal, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Dernier kàddu koy wax léegi.
Liiru di ko wax ni rek préparel, xam naa ni bombe dina ñëwaat ci man, mais bombe retour la. Nañ ko jàpp fii ba 2024, ba koroog ñuy am cinquième président, bañu ma ko ci.
Jërëjëf.
Seytaane bi àndoo kenn.